Kani ngay jàng.
Jenna.
Thomas.
Ça va?
Ça va bien. Kii de xam naa xel bi moo nekk ci yaayam, sànq ba tey mu ngi koy laajte rek.
Da nga nam sa yaay. Tey dina ñëw, dégg nga? Dama jàng bu wàccee fekk ko fi.
Doo wax papa au revoir.
Ciao ciao.
Mass.
Ça va, nga def?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Loo def fii? Ñu ngi ci biir.
Non, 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 garaaw, yow laa soxla. Magui, ngir Yàlla, madame Guèye laa bëgg gis. C'est urgent. 2 minutes kese laa ko soxla, ngir Yàlla. C'est urgent.
Mass. Waaw, d'accord, dinaa xool nu ma mën a def.
Jàppale ma rek, nu ma si mën a jàppale rek, ngir Yàlla.
Amul problème, amul problème, dinaa wax ak moom.
D'accord. Maa ngi lay déglu.
Amul benn problème.
Ok, merci.
Eh, ki kañ la daan tëj bunt bi? Ah, caabim la bàyyi kale ci bunt bi. Kër dan, kër dan.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Sàcc ndënd yomb na, mais fa nga koy tëggee moo jafe.
Loolu mooy
tëj bunt bi, prétexte nga jël caabi bi bàyyi ko ci bunt bi, loolu mooy boo ñëwee bul dugg. Ku fi nekk? Kan moo fi nekk? Kër dan, puusal, ku fi nekk?
Duggal nga seet. Duggal.
Boo di mbokk rek yow, kër dan.
Duggal rek nga seet, kër gaa ngi nii kay. Duggal rek nga seet. Duggal.
Lii du neen, yaa ko tey, yaa ko tey. Prétexte la nga tëj bunt bi bàyyi ci caabi ji pour bu ma ñëwee du ma dugg. Prétexte la.
Yow, kër gi damay bàyyi ni buntu kër gi mun a yàmm ni fanaan ni. Man maa ngi soog a yeewu, sangu, war a xëy.
Boo tëjee sa bunt doo roj sa caabi, da ngaa yor caabi, ma yor caabi.
Waaw, mi nga ñëwee dugg nga nag.
Waaw.
Da ngaa ñëw des ci biti.
Prétexte la pour nga mën a làq nit ki fii.
Ay ca soyez les bienvenus.
Mais fii nit ku fi nëbbatu dina
Kër gaa ngi nii, kër gaa ngi nii, seetal. Seetal, seetal fu la neex.
Ah, yow lii rek ça veut dire quelque chose.
Lan?
Table ji fees dell nii, yow koo ndogal démb? Démb yàgg na ndogu.
Fii sa kër la. Xam nga ne naka jekk ndogu nii laa daan demee. Table ji xam nga dañ ko daan dressé ba mu baax. Ku ci sa wërsëg ne boo ñëwee lekk. Xam nga loolu.
Sonn.
Mais di nga fat parce que daloo. Ah, danga ma doon tendre piège daal ba xam faama ci koor la ñu ne.
Kaay toog ñu waxtaan.
Utiliser sa xel.
Il faut nga ñëw toog parce que sama xel dal.
Non, non, y a aucun souci, loolu kay amul benn problème.
État bi ma toll am, il faut ma am xel mu dal, mu reposé. Te mag li koy may yaram mooy li dal xelam.
Lu dal sa xel?
Merci, très bonne question. Kër gi ñu monté fi ay caméra surveillance.
Pour boo tolloo si kër. Lu xew ci kër gi nga xam ko. 360 laa lay monteel. Nga xam ne sa téléphone, à tout moment day am connexion. Lu xew ci salle bi nga xam ko.
Merci.
Lu xew ci waañ wi nga xam ko. Lu xew sama néeg nga xam ko. Lu xew ci couloiru kër gi nga xam ko, buntu kër gi doo bàyyi dara.
Ah, jub nga, jub nga nag.
Non, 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 nañ ko def tey, nañ woo Issa Sène.
Ñu woo Issa.
Issa sa xarit.
Issa.
Say bëgg-bëgg soo koy wax ci dal rek, ma toppatoo ko nga am ko ci dal.
Jeex na. Man bi ma xëyee nopp éléphant dafa nekkoon sama xel, mais xaw ma fu ku koy jaay.
Faama, nopp ñaay nga wax.
Mooy nopp ñaay.
Faama, fu may jëlee nopp ñaay?
Seras.
Sa ëmb bi dafa yóbbu sam fit. Yóbbu na sa xel, mais dafa yóbbu sam fit. Nopp ñaay.
Nopp kii laa doon wax, gileem. Lu dagan laa wax de, waxuma lu araam.
Ak lan?
Loolu kese, boo rombee màdd nga jënd ma, xanaa bëccëg gi moom meer yaa ngi jaay.
Màdd.
Màdd, waaw.
Su ma ko rombee ma indil la.
Waaw.
Màdd, tol, croissant. Loolu nga bëgg.
Màdd, tol, croissant.
Caméra de surveillance.
Jeex na.
Loolu mooy yooyu, loolu nga ma indil tey. Incha Allah dara du ci fanaan. Ci kàttanu Yàlla dara du ci fanaan.
Jeex na.
Yow li nga bëgg wax ma ko rek.
Jeex na.
Mais waxee ma ko xel rek.
D'accord.
Dégg nga.
D'accord.
Baax na.
Kontaan naa.
À tout à l'heure.
Kontaan naa.
À tout à l'heure.
Sama jëkkër a ngi mel ni Awsa de.
Bonjour.
Bonjour, monsieur Fall.
Madame Guèye, va bien?
Ça va bien, toogal.
Namm naa la.
Maa la raw.
Naka liggéey bi?
Gis nga ko de, ñu ngi nii ci kaw.
Ça va bien.
Ça va bien.
J'étais au port, ma ne xaaral ma def fi tour.
Ah, ok.
Conteneur bi d'ailleurs am naa les informations. Dina disponible jeudi, au plus tard le vendredi.
Ah, loolu moom c'est une très bonne nouvelle.
Ah, tey moom wuute naa keroog.
Ndax lan?
Tu étais anxieuse là, triste, lan la woon?
Du dara, monsieur Fall, liggéey bee bëri rek.
Yow da nga may nëbbu de.
Non, jamais.
Da nga may nëbbu waay.
Monsieur Fall.
Oui, ah.
Pardon.
Sama xarit bi.
Ça va?
Comment tu vas?
Ça va, je vais très bien, merci.
Naka liggéey bi?
Maa ngi nii rek ci kaw.
Ça va bien.
Macha Allah, toujours aussi bien sapé.
Su may ñëw fii moom damay waajal sama bopp. Ndax moom rek ma fi indi.
Xam naa loolu.
Jaabante yi dara ñoruma ci moom rek.
Monsieur Fall, dafa am benn service ma bëggoon nga rendre ma ko.
Tey moom je suis vraiment désolé, je n'ai pas de temps. Après on se capte, mën nga ma woo après. Defal loolu rek. Yow sama xarit nga.
Amul problème, pourtant nag maa ngi la amuloon bii xibaar, bii information de taille.
Information la.
Mais comme da nga yàq dem.
Waaw, kay, kay, déedéet.
Bonne journée, monsieur Fall.
Waaye taxawal. Wax ma xibaar bi lan la.
Monsieur Fall, mel na ne Yàlla ngi lay bëgg a tàccu de.
Man.
Sa ndaw si. Taay sëy bi neexatul de.
Madame Guèye dafa divorce.
Sëy bi dafa yëngu ba dégg naa sax séparation mu ngi ci.
Kon kay divorcé na.
Monsieur Fall, bul yóbbu samay wax.
Alhamdulilah rabbi ah.
Waxuma la divorcé. Séparation mënta weesu kii dëkk fii, keneen ki dëkk fa ca des.
Ñoom ñaar dëkkatuñu.
Voilà.
Turki jàmm. Ba xam nga ni li nga may nëbb, xam naa lépp. Ah oui, j'ai des antennes un peu partout.
Ah bon?
Bien sûr. Yow doo jigéen bu ñuy naqaral. Yow doo jigéen bu ñuy toroxal. Yow jigéen bu ñuy bégal nga. Nag bu far yombee moom sëgg day jafe.
Li ngay wax nii moom comprendre ma ci dara franchement.
Visiblement yow bureau bi yow rek yaa fi nekk. Ana ñeneen ñi?
Ñëpp dem nañ. D'ailleurs man mii sax damay ñëw dem nii.
Mais ça fait l'occasion, kon bàyyil ma xaar la ñu wàccandoo comme ça ànd ndogu ji ensemble.
Monsieur Fall, merci beaucoup. Là moom je suis très occupée.
Liggéey bi maa ko moom non, mais ndogu bi moo ma gënal liggéey bi.
D'ailleurs sax ban jour la conteneur bi di egsi?
Ma ne conteneur bi sax liggéey ndogulee ma ko gënal. Ah waaw, je peux attendre. Léegi waxal secrétaire bi mu yónnee ma les dernières factures, comme ça mu mën la defal virement bi avant la fin de semaine. Mais bul fàtte de, ndogu li moo ma gënal conteneur. On se reprend. Waaw, je veux de très jolies fleurs. Bouquet bu rafet laa bëgg nga defaral ma ko. Ok, ne quitte pas. Ça va, seen adresse bi fii lan la?
Villa 99 Fann Hock.
Villa 99 Fann Hock. Noté. Ok, c'est bon, c'est parfait. Ok, merci. Sa waay, am na ku fi indi ay fleurs, c'est pour madame Guèye. Bu ñëwee nga jox ko ko, dégg nga ah.
Ah, ay fleurs yi ñu war a jox madame Guèye.
Waaw.
Ah waaw, d'accord, baax na, bu ñëwee naa ko jox incha Allah.
Ok.
Waaw kay, baax na.
Merci.
Ok, merci, jërëjëf. Ah non, Asel, man naka jekk ma ne sama xalaat naxuma. Kon ñoom ñaar dañoo am problème.
Xanaa nga ñaanal leen Yàlla suñu borom jubboolewaat leen.
Man kay damaa bëgg a ñaanal sama bopp. Ñaanal man kay daa am lu ma la bëggoon a annoncé. Damaa bëggoon a dugg.
Waaye Ndour la fi indi liggéey wala kalangaatu? Ndour, bëgg naa nga régler sa pecc. Cuuj tey xam lekkam. Yow da nga àttan deseeru madame Guèye ba naa ma ay damay dugg.
Non, damaa gis ne leer gi ma leer ak naaj gi ma naaj, loolu la gis, moo tax mu duggee rek tey damay dugg.
Sama xarit bi.
Maa ngi dugg ba pare indi la résultat yi fii. Kii moom soof mu ne naan fleur yi ñu war a jox madame Guèye. Boo xamoon li lay yoon ngay lëfër lëfër bi mel ni ku jóge Éthiopie. Soof fleur madame Guèye.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw Maas, noo def?
Fall Fall, sant Yàlla.
Ah yow bu dee nga dee.
Ça va, na ngeen def?
Waaw Maas. Yow mbaa jàmm la biig? Min wi passé na tëddiw ma di la xaar.
Yaay, dama liggéey woon rek.
Te sax Maas. Maas, ba danga gàddaayoon ndax li nga ma laaj ndax looy wut ci kër ga yow loolu woon na la.
Non yaay boy, liggéey bay xawoon bari rek, loolu rek moo tax ma guddee dem.
Daawoo ko def di. Te liggéey jàmm la woon.
Waaw, liggéey jàmm la woon.
Bi ma lay woo, lii riir ci téléphone bi dafa mel ne da nga génn Ndakaaru.
Non, si si, génnoon naa Dakar. Mais lépp ci liggéey bi la woon.
Damay bañ rek la dal Racine rek dal la. Bu seen jabar demee séminaire rek ngeen dem rendez-vous Petite Côte. Loolu rek laa lay ragal.
Yaay, man xamee ma si dox lu ñàkk fulla.
Yaa fi tudd dox lu ñàkk fulla.
Non, non, yaay, man liggéey ñibbi sama kër loolu laa am.
Mais defoo ko, moo tax ma wax la. Defoo ko.
Mais liggéey bi mu téye woon.
Baax na.
Madame.
Waaw.
Ça va bien?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Ah, fleur bii lañ dafa indi léegi nii.
Wuyu ma. Ku fi andeeti fleur, bul ko jël.
D'accord.
Ok?
Ok, merci.
Chéri, dimbali ma nga wax ak kii, damaa sax mujjee rus. Ah, te noonu la fa yàggee di jaabante dugg ci oto bi ñëwaat. Mais déglu ko, déglu ko. Au moins nga décroché ay appelam, même boo mënul toog ak moom, nga wuyu ko sax mu wax la.
Awma lu may wax ak moom.
Sax.
Sama décision dama ko jël ba pare.
Mais du noonu, il faut ngeen communiquer toi aussi. Jàpp si rek.
S'il te plaît. Est-ce que duñu changer wax tamit?
May ma ñëw.
Ok.
Yaay.
Magi.
Yaa ngi toog.
Maa ngi nii de di féexlu bu baax sax.
Kay noonu baax na ci. Yaay, bëggoon naa ñu waxtaan.
Waxtaanu jàmm.
Sama xarit bi, jëkkër ji da koo bëgg a gis. Nanguwul jël ay appelam, nangu koo gis, nangu koo dégg. Moo bëgg bu fi ñëwee sax au moins nga bàyyi ko mu toog déglu ko. Loolu daal laa lay ñaan.
Yow mi yaay ñëw di ko lijjanti ndax mu toog déglu ko ak mu ñàkk a toog déglu ko. Magi, yow mënoo lijjanti sa problème. Ah? Su bëggutee gis jëkkëram, man maa koy wax ne ko danga koy gis. Man maa koy wax.
Doo ko wax.
Duma ko ko wax. Ndax dafa am fulla moom.
Waaye yaay, yaay, sëyu xale mag yi ñoo ci jàpp. Ah, dimbali ma rek, bu ñëwee bëgg dugg ci kër gi, bàyyi ko mu dugg, ñëw toog, na ko déglu rek.
Xam nga dangaa ne mag. Fii nag gisoo fi mag, ndax man duma mag.
Ah.
Waaw, man duma mag. Kon jàpp ma ci sëyu kenn. Waaw. Yow Magi, yow nan laa lay jure nga di ma xool rek iñaane ma. Pour lan? Ndax yow Magi fóotaloo ma, paaseloo ma, xoolal, baleeloo ma, raxasaloo ma, ah, defaloo ma lenn ba lenn doolee jeex. Ah, kii Yàlla indi ko muy sama ñaq boo tay wërsëgale ma ko, mu may toggal di ma yàqal. Gis nga ni ma mel. Ah, gisoo ni ma belle? Ah, gisoo ni ma tagale sama musóor? Di lekk ba suur, di naan ba màndi, tëdd di fi bee xeexal.
Man mi fi yàgg moom musuma fee def dara.
Dara nga fi defut. Def yi ma doon jox dara baaxu ci.
Ñaaw na de.
Ba noppi. Waaw, dafa ñaaw ba noppi.
Yaa du nii. Ah, baax na.
Lànk naa.
Baax na.
Man lu may sama yoon ci sëy kii, kii am fulla, xale bii dañ koo yar, dafa am fulla. Xam na ne benn góor du la rey 53 ci góor suuli la. Mu am fulla toog toogaayam. Ah, xale yi léegi dañoo am personnalité de. Ku leen ko duutu rek ñu roqin la ko. Maa la ko wax.